بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا إمام الله عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Barke Baay Laay ak boromam. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ñu Yàlla jiital ci jotaay bi, rawatina sang bi nga xamante ne moo fi teew ñu ànd ak moom, muy Chérif Jibril Laay Ibnu Chérif Abdullah Ibnu Seydina Isa Ibnu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Toogaay bi mu teew Yàlla na doon toogaayu mag ñi, doon toogaayu kilifa yi, Yàlla jàmmal ko, waaye falal ko lépp ci barke Baay Laay boromam. Di wàccee nuyoo bi ci imaam ak mbooleem waa Fatick yi ñuy fekk ci président daayira bi, sëñ Bamba leen ñu jàppale ak mbooleem njaboot bi, Yàlla Yàlla sàmm leen. Di nuyu waa fédération bi ñu ngi toog kilifa yi, dégg naa ne bu ñu tuddee Seyna Diop tudd nañ ci def ñëpp, di ñaan Yàlla Yàlla fay leen, bàyyiwoo leen benn yoon, sonnoo leen benn yoon, xeeboo leen dara diine ji, Yàlla Yàlla defal seen i mbir ci barke Baay Laay. Sunu kilifa itam bu ko leen toog di Baye Bachir Ndoye, di doom ci sunu maam Dun, maam Dun di rakk Seydina Isa Ruuhu Laay, mu ngi leen toog, def naa bu ñëwee ci Seydina Isa def naa lépp mat na ak mboolem ñu mu àndal, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Daayira góor yi ak jigéen ñi kadaalika. Ñun de xam ngeen ne sunu kàddu amuñ ci kàddu, fële lañu jëm, taxaw fële def lañ war a def, waaye xam ngeen ne bu ñu toogee fii rek am na lu tax. Te itam kilifa moo wax noonu ne ñu gungeel ko njabootam gii di Sëriñ Jibril ngir mu ñëw taxaw taxawaayam. Te itam yoon wi maa ngi wax Seydina Diop sànq nekk ñëpp ay faral diine ji, ku ko xam ku ne di nga xam bu baax ñu ngay defee, xam bu baax ñu ngay waxee, xam bu baax fi nekk sa tànk ndax ëllëg a tax. Raan wax na ko léegi ne sëriñ bi waajal na boppam, tey jii bu waajal woon boppam defe naa raan moo jëkk a bañ nekk doo wax, keneen bañ, keneen bañ, waaye bu dul loolu lépp nag daraja yi maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam lañu koy xoole. Ñun kër Baay Laay xooluñ ñu nit ci jëmm, xooluñ nit ci dayo, xooluñ nit ci xam-xam, xooluñ nit ci am-am, waaye cër ba Yàlla def ci yow rek loolu lañ xool ci yow. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla defal jàmm, nekk ubbee ci barke Baay Laay. Di gërëm itam waa conseil des femmes ci turu sëriñ bi, nee na mu ngi leen di gërëm bu baax. Mënoon ngeen ne sëriñ bi teewul, kilifa yi ngeen àndal yëpp sëriñ bi teewul, doo leen teew, waaye ku ci ne rek bàyyi nga la nga jàpp, bàyyi nga la nga nekk, ñëw ànd ak seen jiit di soxna Njéeme Laay, di ko ziar bu baax moom ñu mu àndal. Yàlla na Yàlla def leen jàmm. Su dëgg Yàlla gërëm nañ leen, sant nañ leen, ñaanal nañ leen. Di gërëm daayira yu góor yi ak yu jigéen yi, ñu ko ñëpp waxee, bu dul woon ñoom itam lu bari du rafet, waaye Yàlla Yàlla fay leen bu baax a baax, doon seen sutura ak seen teraanga. Kàddu gi nga xamante ne moom la ñuy tëjee wala ñu caa xam, ñu ngi gërëm Kante, Cheikh Kante, directeur port. Ba dëgg Yàlla bu dul tax jàng yii, bu dul teraanga yi ñu defal sang bii, waaye léeg-léeg mu jël rek port bële mu jël séddale ko, jël baar bu rëy tudde ko Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Boobu ba léegi nit ñi amul occasion pour gërëm, waaye ñu koy seeral mbokk yëpp, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye bu dul loolu lu ëpp ay at ñu ñëw ci dëkk bi, waaye bés bu ñu fi ñëwee ànd ak sang bi, mu ngi gën a teral, mu ngi gën a teral. Ren dafa yokk ay teraangaam, yokk ay xéewalam, rey ay nagam, def lu ne bu gisee sëriñ bi, bu gisul sëriñ bi, la mu war a def mu ngi koy def. Kon ñu ngi seeral mbokk yi, seeral ko dëkkandoo yi, seeral ko waa dëkk bi ne Kante sëriñ baa ngi koy gërëm, sëriñ baa ngi koy ñaan. Muy juróom muy jigéen, teraanga bu ne def na ko ba yóbbante ñu ay teraanga sëriñ bi ne boo demee jox ko. Kon nag ñu ngi leen ñaanal Yàlla Yàlla fay la. Bi ci des mooy di ni fi imaam tëjee ci daayira ñu ngi leen di gën a soññ ci ngeen gën a jàppoo, gën a bennoo, gën a téye diine, gën a xam ne amoo leen lu dul diine. Te diine ji soo yoree dara sooy dox ñuy gis sa loolu, war ngaa fexe ba loolu gën a taaw, war ngaa fexe ba loolu gën a rafet, war ngaa fexe ba loolu gën a baax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla suturaal leen. Bàyyi laay dafa am lu mu wax lu am solo di an tata'allafu ci xutba ne na ngeen booloo te boole seen lépp, boole seen doole. Boo leen ko defee rek ndimbalu Yàlla wàcc seen, waaye soo leen ko deful ndimbalu Yàlla du mën a wàcc ci biir.
Te xam nañ ne yéene mu ci, waaye gën a góorgóorlu, gën a nekk benn. Ñii nga xamante ne moom leen sëriñ bi booleel mu conseil des femmes, lépp loolu yëpp yëkkandi loo leen ak ñoom, lépp loo leen teg tegandoo leen ak ñoom, loo leen di wax waxandoo leen ak ñoom, loo leen def defandoo leen ak ñoom. Ndax sëriñ bi du def hasard, lépp lu mu def rek xam na ko, lépp lu muy wax xam na ko, fu mu jëm xam na ko, fu mu dul dem sax xam na ko. Ñaar dama ko ci nawee, nee na de ñaar ñaar yi maa ko moom. Ma ne sëriñ ñaar yaram la, mu ne li sama bopp, li sama xam-xam maa ko moom, li sama poos, li sama alal maa ko moom. Kon kooku nag ànd ak moom du yomb. Ki nga xamante ne amoon lenn loo koy commission, ànd ak moom du yomb. Muy bàyyi jël bu tedd bi, bu baax bi, borom xam-xam bi, borom dara ji, borom teraanga ji. Kenn nag mënu ko remplacer, kenn mënu ko remplacer, kenn mënu ko remplacer, kenn mënu ko remplacer bàyyi ji. Lan moo tax moo ko loolu? Ku yaakaar ne bi ma doon remplacer bàyyi ji, da ngay def sa bopp. Mën naa topp ci ay tànkam nag, te incha Allah bu jógee ba topp ci ay tànkam, di ngeen xam ne sang dëgg moo topp ci tànk magam. Waaye nag kër Baye Laay moo demee noonu. Suñu Ablaye nag moo ko am solo moom si naa jot daane ko saxal ci ak woyof, te bul dox di rëylu, te bul maxaama nekkoon doo ko am. Mu ne ko aw yoonu laayam du wooteeg maxaama di laaj ay hidaaya su doonee ko xam. Kon nag loolu la ñuy ñëkk képp koo xamante ne Yàlla teg na la ci kanamu sëriñ ngay yëngu wala ngay wax wala ngay def leneen, li ci lay wax rek, saxal ci woyof, te bul dox di rëylu, te bul wut maxaama nekkoon doo ko am. Ku aw yoonu laayam du wooteeg maxaama di laaj ay hidaaya su doonee ko xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
إلى المال يا راحل طالبا يرقي إلى المال. والحبيب رسول الله
Ibrahima moo leen raw te Yàlla te gëm leen a lay
Alaaji Ablaay Sow moo leen raw ci xam-xam te mos leen ci diine.
Gën leen a sëg yére, gën leen a xay seen koy maale keneen. Jëlee ma bu
Ci koy.
Sëriñ Ablaye Niang ko ak xilaafam wér la. Xool ci yonent yow def na ay xool Abdoulaye Diop ko ci def la wax. Xool ko ci def la yey. Xool Abdoulaye Diop ak mu moo di naari te di la muy noy day wax ma day waru mu tawlu mu tawloo mu tawlee mu tawlee mu
Imam Bakr bu ko def ci leen ci leen bu ko ci te nee na gaay bu Bakr mooy Imaam Muhammadu Isa ibnu Maryam ruuxullah bi ñëpp di kaas.
Di nga jox baatu wa laa ilaaha illallaah
Ba tey dafa mel ne ñii toog sax ñooy wax baatu Yàlla bi. Xanaa ñu toog ci tey bi bëgg ñoo gudd fan. Ba ngeen gudd fan. Bëgg ngeen am xaalis. Ku ko bëgg da ngay ànd ak baatu wax laa ilaaha illallaah. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa azama wa barak ala ashrafil anam sayyidina Muhammad imam al-Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, jërëjëf Sëriñ Ablaye, jërëjëf Sëriñ Ablaye, jërëjëf Sëriñ Ablaye. Waaye jaraw ak Baye di Thiaw, jaraw ak Baye di Thiaw, Baye di Thiaw ak yàgg. Defe naa nuyoo yeeg sant yeeg Maam Alassane mu baax mii jaar na ko mooy Seydi Ra, yàlla na ko Yàlla fay. Mu wax wax ju dëggu, maanaam gis ngeen fi ñu taxaw, duñu fi dara, ñun ñii di wax duñu dara. Simple taalibe lañ. Gis ngeen li ma sol ran bii ma wax seeni daayira laa fi indi, seeni daayira, maanaam soldat la, soldat ñii li ñuy def fii mooy sama place, lii du sama place, sëriñ bi moo ko moom la muy bàyyi. Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm bu baax a baax a baax a baax ba bi sëriñ Ablaye imam, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Ñi fi teewal maire bi, yàlla na Yàlla fay bu baax a baax a baax a baax ba sëriñ Ablaye. Fédération, jërë ngeen jëf. Waaye conseil bi daal, mention spéciale, mention spéciale kër Yàlla te suñu yaay njéeme sa bopp, yàlla ko Yàlla defal bu baax a baax a baax, barke Sëriñ Ablaye, barke Sëriñ Ablaye. Waaye ni ko daan waxee, cinquante ñu koy ñaanal Yàlla na ay teraangam yokk, Yàlla na ay teraangam yokk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, barke Sëriñ Ablaye bu baax. Ah, dina jafe nag def fii li fi bàyyi ñu daan def, ah, dina jafe ndax gaynde googu kenn du moom, gaynde googu kenn du moom, ndax ni mu mel moom kese ko mel, keneen melu ko. Raa kon kooku Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax a baax a baax, mooy bàyyi ci yow. Waaye du ne Fatick xel yépp dem ci Sëriñ Ablaye ak Touba li ci ko du ne Fatick xel yépp dem ci Sëriñ Ablaye.
Jaami lislaam
La ko diine
Jaami lislaam
la ko diine
lu Mu ne woowu lay riir la wax, lay riir. Waaw waaw. Laa ilaaha illallaah li ñuy riiree. Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah. Yonent bi nee na man qaala laa ilaaha illallah wa madda sawtahu daxala al-jannata inshaa Allah.
Sama sëriñ Baye bi nee na bi ñuy commencé di waxtaan, gis nañ nee na malaaka yi départ nañu stop. Nee na egsi nañu. Bàyyi bi nee na bi ñu egsee, lan moo leen di wan ni ñii wax laa ilaha illallah ñuy ma mu nga naan seen seneeru leer ya.
Sama sëriñ Baye bi nee na bi ñuy commencé di waxtaan, gis nañ daal nee na malaaka yi départ nañu stop. Nee na egsi nañu. Bàyyi bi nee na bi ñu egsee, lan moo leen di wan ni ñii wax laa ilaha illallah ñuy ma mu nga naan seen seneeru leer ya.
Alors suñ nee laa ilaha illallah moo gën ci lu nit di wax, ñu ne ko imam li ngay wax sax naa ko wax, imam sax yi jomb naa wax ci sa li ngay wax ndox te mu la yëral daaw ko.
مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا مددا مددا. لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا مددا مددا. لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا مددا مددا.
Yàlla na Yàlla fay
Sëriñ waxtaan ak de.
Yàlla na Yàlla fay fay lay.
Waaye may wax ci lu ñu général bi jàngal ñu bàyyi gis nga wax laa ilaha illallah,
Ak déglu ak déglu ak déglu.
wax laa ilaha illallah. Te nangu woo lii ma lay wax amul njariñ. Gis nga
Aywa aywa aywa.
bàyyi ci nekk doo demee ci aaya bi Yàlla naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Yàlla ni mooy leen ci buumu Yàlla ci bu leen tàqali ko. Bàyyi nee na bi hablillahi gis nga du buum comme buumu ñi ak baax. Nee na bi hablillahi égal 108, bi hablillahi égal 108. Xam nga ne mooy 108 alxam bi hablillahi égal 108. Maanaam mooy dëkk fu mu mën a nekk nangu koy fekk la sa Tuubaa dañ koy nangu, la sa Tiwaawan ñu nangu ko, la sa Njaasaan ñu nangu ko, waaye nangu nag ni xayru xalqillaahi dañuy yoon. La Sëriñ Tuubaa wax.
Ma ca kañ waaja daaway dem yoon borom rajo bi yokkal ma borit bi. Ci tax wari wara kooram yaaram dafaanal gaa yi jàngul xam كريم بيتنا.
Nee na alimtu yaqiina. Sëriñ Tuuba nee na xam naa xam bu wóor ni. Sëriñ Tuuba nee na man Bamba xam naa xam bu wóor ni. Anna mawlaaya kaana li. Sëriñ Tuuba nee na Yàlla man la faral.
مولاي كان لي وأن المصطفى.
Sëriñ Tuuba nee na xam naa xam bu wóor ni. Anna mawlaaya kaana li. Nee na man la Yàlla faral man Bamba. Ku bëgg Yàlla faral yow da ngay faral man Bamba. Soo faral mu Yàlla faral yow. Wa anna al-muqaffa. Sëriñ Tuuba nee na man Bamba ku ma tontoo al muqaffa ke jëloon saak bi teg ko fa mu ko tegoon muy Mamadou. Nee na ku ma tontoo Mamadou moo lay duma. Bamba du maa ñëw yaa ngi ko toog maa xeex lu ma.
وانجلت مراتبهم إلا التلاميذ إلا ابن عثمان لا يكفينك شيخ غيره أبدا إن كان يمكن لقيا ابن عثمان كما بالساجد كما للورع كم سالك الواصل لولا كما كان كم سرت كم عشت كم بدلت كم ولا كم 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 وكم كم.
Gis nga lan sama maam Cheikh ku bëgg a am jàmm mooy ci buum Yàlla yi nga koy nangu. Tiijaan foo mën a nekk doo yoree suma wéru maam Cheikh téye jàpp. Murit bi doo yoree suma wéru maam Borom Tuuba jëlal. Ku yor wéru suma maam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani borom bàmmeel bari doo ko yoree jàppal. Waaye ku yor wéru xayru xalqillah ay alayhi salaatu wa salaam jàppal. Ran may wax ni bàyyi laay muy Mamadou bàyyi bi ngay wax ni bu ma ko jël di ma ko jëlal exemple ci piis boo dindi ci téléphone dugal ko ci beneen téléphone du noonu. Te nekkoon Màkka moo koy naa ci yow. Waxul ni bari yonent laa de, dani ana Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
محمد من الدين الأسود.
Nga ni
محمد من الدين
Waaye
Bàyyi laay leen Mamadou. Bàyyi bi nee na ku gëm ni bàyyi laay Mamadou,
Dan la woo leen
lii ma lay wax na nga di bàyyi xel. Bàyyi bi nee na da ngay dem ba suuratu Baqara aaya 177, nee na la doo bëggee baax da nga may dem nga jàngal ma aaya boobu. Ñu ni ko bàyyi jiin ban aaya la? Bàyyi jiin Yàlla nee na laysa al-birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Bàyyi jiin nee na mbaax nee na du julli bay bëgg a dee, baax du julli bay bëgg a dee. Te it nee na yonente yi Yàlla mu yónni yëpp du julli kese tax Yàlla yónni leen, déedéet. Ñu ni ko lan mooy baax? Mu ne walakinna al birr man amana billahi. Nee na baax mooy da ngay nangu ni Yàlla moom kese la, amul kenn ku dul Yàlla, nangu ni laa ilaha illallah existe na, am na ku dul Yàlla doo li mu man moom kese moo ko man, li mu sañ moom kese moo ko sañ. Nee na da ngay nangu loolu. Wal malaika wal yawmil axir, nee na da ngay nangu ni bisu penc am na, ëllëg lu ñu mën a def ñun ñëpp daañu taxaw suñu kanam borom. Nee na ku ko nangu xam ko yaa ngi ci yoonu mbaax. Wal malaika, nee na nga gëm ni malaaka yi am nañu, Yàlla moo leen yabal ñuy def lu leen neex. Nee na da ngay gëm ni loolu am na. Wal kitaab, da ngay gëm ni téere ci alquran am na. Bàyyi ci day wax ni alquran du téere barkeelu kese, maanaam saar nangam doo ko defee am nangam, aaya nangam doo ko defee def nangam, loolu du alquran ko kese. Alquran maanaam lu tuuf ay teg lañ ci Yàlla tegal yoo xamante ni nit ku bëgg a dund am ak mbaax jaar ci yoonu jub, da nga jël alquran nga def ko mu sa téere, nga gëm ne alquran am na. Wan bi yi nga gëm ne nag yonent yëpp 124 000 Yàlla mu ko yónni yëpp nga gëm ne. May wax ni loolu de gëm naa ni ah xaw ma kese, waaye ñun waa Kër Limaam aaya bi moom lañ ko gëmee ko wan na ni gëm nañu yonent yëpp xam gëm ni Limaam la Yàlla ko yónni, laa nufarriqu bayna ahad, lu ñu séparé kenn, ñëpp lañ ko. Wa aatal maala ala hubbihi, nee na ku bëgg a nekk ci yoonu mbaax da ngay jël sa alal bi la nga gën a bëgg nga jël ko nga may ko ci yoonu Yàlla. Wa aatal maala ala hubbihi, waaye balaa rantaa mën a may paparantaa dara bàyyi ko soxlaa ko soog kaa may. Yàlla ne lu noonu da ngay xool da nga gën a bëgg nga may ko. Jógee xur baax nag la wax, bàyyi ci sa weewu tax xoolal ka la gën a jege nga jox ko la nga koy jox. Wal yataama wal masaakiin, jirim yi ak miskin yi lañu am, bàyyi ci ne ku bëgg nekk ci yoonu baax la nga am da nga koy jël nga partagé ko ak ñoom. Wax ni sabil, benn paparansaar bu doon voyage ñëw fii ci dëkk bi Fatick fekk ci Bamba, mënagul a egg Bamba alal bi mu ko jox mi ngi ci yoonu baax. Waxtaa ilay nag soog a ñëw mooy ngi naan yaa rabbal aalamiin, waaye ñu nee nag ñoo ngi soog a ñëw, nga jël ñooñu jox leen li nga leen jox. Wa fi riqaabi, ku nekk ci mbuumu jaam, may wax ni mbuumu jaam def naa laa amul, jaam amatul, maanaam buumu jaam bi yoo neexee nga ni tey paparansaar ñu ci biir ci dem nar am problème juróomi dërëm ci biir bi kasa nga doxe fekk yow mi ko defee juróom yooyu tey yaa ngi ci yoonu mbaax. Wa fi riqaabi foofu la ñuy wax. Xam naa ne aay na ko gudd na, dañ koy bàyyi ngaay ñu teew mu àggale ko, ñu ñaan seen ñoom lay na fi yàgg te wér. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Di dégg rek te def barke seen.
Defe naa ñëpp kontaan na.